Ba Yàlla dogal ma dem université, ba Yàlla dogal ma génn, am sama master en droit des affaires. Donc actuellement, je suis le conseiller juridique de la DGPU, nekk ci administration sénégalaise di liggéey. Donc politique dong du suma métier. Li tax may leeral loolu mooy Sénégal dafa am nu mu bindoo. Léegi ñu ci bëri dañuy bëgg jël politique, bëgg ko def métier, alors que la politique du métier. Moo tax tey ci table bi ñu toog, ma am ci ñu ma àndal, ku mel ni Youssoufa Niang, moo nekk na li toog ci cat ba, nekk responsable politique à la Patte d'Oie, nekk fa jàmbaar lool sax, waaw, nekk ci membre fondateur yi jiitu ci biir APR. Ki ci topp nekk Ababacar Sadikh Meng Diagne plutôt, nekk sama responsable des jeunes. Ki ci topp nekk madame Aïda Ndiaye, nekk sama responsable des femmes. Ki ci topp mu ngi tudd Baye Laye, nekk un acteur politique boo xam ne ni ku ñu ràññale biir Yoff. Keneen ki ci topp mooy Omar Ndiaye, mooy chargé de communication bu mouvement bi. Donc nous, nous avons un mouvement politique boo xam ne nii bi ñuy jug di jàppale le président Macky Sall sans condition la, ndax dañoo gëm ne mbir bi liggéey la, mbir bi du saaga, du xuloo. Li am solo mooy Sénégal nekk ci kanam, te loolu borom xam-xam rek ko mën def. Loolu moo dugal suñu yéene, suñu xalaat yépp ci politique bu président Macky Sall. Ñu nekk ci échéance yu doy waar yoo xam ne nii fii ak 7 weer dañuy jëm ci présidentielle. Ku ci nekk dara la fan nga jëm, ñu réew mi demee. Loolu dinaa ci ñëw ci kanam. Mais li ci am solo mooy nit boo nekkee ci coalition politique wala nga nekk ci parti politique, da nga war a am lu ñuy wooyee discipline de parti, am yar, am teggin, bañ a jàpp ne yow dong yaa war a falu, jàpp ne yow fi ñu la teg sénégalais ñoo corriger seeni lempo bu mu doon yi budget nga koy diriger. Donc loolu mooy acteur politique buy def politique. Bi ci topp, ñun dem nañ fi élection locale 2022, Yàlla dogal ñu dem def liste parallèle. Ñu bëri comprendre ñu. Li tax comprendre ñu mooy ki nga xam ne moo nekkoon Yoff, ñu ngi tudd Abdoulaye Diouf Sarr, mu koy cité, nekkoon le maire. Politique bi mu doon mëne biir Yoff, jàpp nañ ne mënoon naa gën a rafet, jàpp nañ ne mënoon naa gën a ñoŋ, jàpp nañ ne mënoon naa gën a baax. Jàpp nañ ne nag Yoff commune boo xam ne la, am na politique, mais dafa am volet spirituel, muy Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, foofu la tëdd. Kon foofu jàpp naa ne ku dëgguwul doo fa toog, jàpp naa ne ku amul noo mel doo fa toog, jàpp naa ne dëkk ba am na borom. Donc ñi ko fa nekkal ñuy ay sëtam, ñi ko fa nekkal ñuy ay kilifa diine, kilifa aada, dañu leen war a jox cër, dañu leen war a jox respect. Ñu battre campagne, dem local, Yàlla dogal ñu ñàkk. Ñàkk bi gënalul kenn, ndax bu ñu sañoon ñu ñëpp doon ànd dem élection, Benno Bokk Yaakaar gagné. Mais dañoo gisoon lu bari ci li ñuy ñëw, jàpp ne que Dakar waroon nañu am position boo xam ne dañuy ànd ci dëgg, ànd ci sincérité, ànd ci liggéeyal Sénégalais yi, ànd bañ a jël seen alal, ànd ci dëggu pour que Sénégalais yi mën ñu wóoluwaat. Donc tey boo xoolee au niveau de Dakar, lu tax ñu am certains problèmes, dafa am nu ñu àndulee. Ñu battre campagne locale, président mu wooñu ne: "Yéen de sama njaboot da ngeen tas fépp ci Sénégal." Youssoufa Niang mi benn liste la demee woon. "Bëgg naa ngeen ànd, ànd, ànd nawle, ngeen battre campagne ci législative." Ku ci nekk am loo bàyyi. Donc politique foog nga am looy bàyyi pour keneen mën a jël, parce que ñëpp am nañ xam-xam, ñëpp am nañ jaar-jaar, ku ci nekk am na la Yàlla defal. Ku amul njëriñ ci àdduna amul. Mais ñëpp bàyyi seen i yéene, bàyyi seen yitte, battre campagne au niveau de Yoff. Élection législative yi, ñu bëri ne Modou Gueye moo doon saaga Diouf Sarr, Diouf Sarr porté na ko plainte, jàpp na ko, tey moom ñaar dem nañu ànd. Barke yonent Yàlla Mohamed, kenn mënu maa jënd ci politique, kenn mënu maa jënd ci politique. Administration laa nekk man, maanaam président Macky Sall defaluma dara, man maa ko bëgg di ko jàppale, parce que politique du alal, politique du sàcc alal réew mi, politique adhésion la boo xam ne nii da ngay gis ku yor projet bëgg réew mi, nga ñëw ànd ak moom. Te jàpp nañu président Macky Sall ko bëgg réew mi la. Donc ñun ñi nga xam ne dañ cee yàgg xeex, muy ku mel ne Youssou ak yeneen i jeunes yu nekk ci biir coalition bi, amuñ ci dara te ñuy topp ba tey, te des na 7 weer dañuy toog du ñu dem, parce que ñun ay poste taxu ñoo jóg. Lu ñu tax a jóg mooy réew mi dox, mais nag du ñu nangu aussi kuy fooye askan ak foo mënti bokk. Ñun tey bu ñu amee opposition bu nekk Sénégal, bu defee lu baax, man bokk naa ci ñi ngay wax, bu defee safaan, bokk naa ci ñi ngay wax, parce que politique may def du politique di politique diw la, politique diw la, politique diw la, politique Sénégal lay def, ndax ñu du gëm nañ ne dee day am. Ñu battre campagne législative yi, boo leen xoolee Yoff moo ëpp score ci département Dakar. Ñun ñëpp bàyyi ca la ñuy def, ñëw ànd ak moom.
Pour wax leen ne bàyyi dafa am njariñ. Ñu jógee si ku ci nekk def sa action politique, ñu war a jëm ci présidentielle. Déjà sur le point de Yoff, amul képp ku fa koo xam ne mos nga ñàkkal président Macky Sall kontaan ci président, te président defu la dara, parce que président teral na Yoff, dugal na fa poste de responsabilité bu ne, dugal na fa directeur COUD, dugal na fa ministre du tourisme, dugal na fa ministère de la santé, dugal na fa lépp, dugal na fa vice président assemblée, dugal na fa tey FONSIS. Président yàgg bàyyi ay nit di ko jox moom, bàyyi ay nit yu am nopp, am tànk, ami mbokk di ko jox pour mu liggéeyal ko. Y a aucun cadre bu nekk Yoff ne kontaan nga, y a aucun cadre bu ñu propulsé teg la ci condition yoo xam ne di nga mën liggéeyal sa askan. Parce que mbir bi nekkul looy amal sa bopp, mbir bi mooy looy jëriñee askan bi, lan nga mënee blesser la conscience collective. Ku ci nekk gis sa bopp ci alal réew mi, parce que ñun ñoo bokk alal réew mi, politique du feesal sa poche. Ma jàpp ni loolu mooy li nga xam ne moo war nit. Bu ñu tollee ci ay jamono, ku ci nekk dafa am looy bàyyi, am kilifa. Nit ki gaw ma ne bi muy am doole nga jàpp ne dafa ñàkk doole. Tey président ñàkk doole, 7 weer ko fi des. Ku xam lan mooy rôle président, ku xam luy institution, xam ne fii ba 2 avril 2025 moom mooy nekk président du Sénégal. Donc kooku ala kulli alin mooy jiite réew mi. Donc pourquoi nga xaar ba moom? Moo tax président, wax dëgg Yàlla, waxoon na dëgg li mu ne woon, du ma teel a wax, waxagul sax coow li tàmbali. Ku ci nekk yaa ngi wane ne sa bopp que yow askan bi sax ñorul. Sénégal bari nay borom xam-xam, tant d'autres de responsables politiques yu fa nekk, ku mel ni Aïda Ndiaye ak ñeneen ñeneen yoo xam ne ñu ngi politique biir Yoff, seen cër dafa manqué. Donc ñun bëgguñu ànd ak président di ko jey, parce que Dakar y a des problèmes, y a des problèmes réels. Gis nga ñii ay ñoom yuusu ñii dañuy drainer ci monde, wallaahi ministre bi bëgg nañu ko drainer. Événement bu amee nga gis ay jeunes du parti bu jël seen alal, jël seen ñàkk di ci def. Am na ay ministres yu accompagné, am na ay ministres yu accompagné, mais mbir bi dañ ci war a gën a dugal seen loxo, jàppale Sénégalais yi, parce que réew mi lépp jagul, réew mu jag amul. Mais ki fi nekk nag yéene bi rafet na ci 11 ans, def na ci réew mi loo xam ne nii ku soxorul xam ne wax dëgg Yàlla président liggéey na réew mi. Kenn mënu mëtal lépp, ku mëtal lépp amul fenn. Te ku fi diggaate tamit leneen ne mën na mëtal lépp, bu ñëwee balaa muy def 2 mois ñu jëlee ko fi, parce que Sénégal dëkk la boo xam ne dafa am ay réalité politique. Donc pour wax leen ni Yoff jaaxle nañu, sonn nañ président. Balaa nag nga naan naam da nga fay ne. Ku mënul coordonner biir Yoff, mënoo dajale sa famille, ñi fa dëkk ànd nañu ak yow, waroo prétendre nekk dara. Man sama position dafa leer, man je ne suis pas méchant, soxoruma, bonuma. Abdoulaye Diouf Sarr mosuñu sekk dërëm ak juróom, mosuñu ko sekk. Sekkuma ko benn politicien dërëm ak juróom, sekkuma ko kenn. Nag dañuy ànd ànd nawle, parce que su may ànd ak nit dañuy jël am ak ñàkk ñu teg ko nële, ñu jël rafet ak ñaaw ñu teg ko nële, ñu dox. Waaw, ndax tàngal moom doo ko yéey, da nga koy maj. Dara xew bu ñëpp tëb di tëli tëli, amul njëriñ. Donc li xew dem siège dafa ñaaw, dafa ñaaw ci ñi ci opposition bi di ko gis, dafa ñaaw ci Sénégal yi di ko gis, dafa ñaaw ci ñuy gérer ay deniers publics ak keneen ak keneen di ko gis, ndax rafetluwul dëkku président Macky Sall li mu fi bàyyi ci héritage. Ku ko bëgg a téye doo laajte de. Président lu mu bëgg, lu muy joxe, ku ko bëgg a téye doo laajte. Sénégalais ñoo lay wóolu, dénk la ko, coalition bi wóolu la, dénk la ko. Moonte nag dina am ay critères. Man du ma tànn candidat boo xam ne bu ñu ko yëkkatee dina ko wax hôpital Tivaouane. Du ma tànn candidat boo xam ne bu ñu ko yëkkatee dinañ ko ne rapport Covid. Du ma tànn candidat boo xam ne bu ñu ko yëkkatee dinañ ko audité ci ay local. Du ma tànn candidat boo xam ne bu ñu ko yëkkatee samay noon dinañ ne législative yi am na lu muy njubal. Du ma ko tànn man.
Absolument.
Man dama bëgg coalition Benno Bokk Yaakaar mu am ndam. Loolu laay ñaanal, loolu laay ñaan Yàlla, loolu laay ñaan pour bépp Sénégalais, parce que jàpp naa ne njëriñ ñi ci biir coalition bi, njëriñ mi ngi ci. Lépp mën tëmat politique rek moo bëri nag, diw lii, diw lii, diw lee. Discours yi day soppeeku, discours yi day changé. Fii waxu Yàlla rek moo dul dëj, ñëppay wax. Nit ki nag bu fekkee ne da nga ko dénk ñaari mandat, mu xëy ñëpp di ko tuumaal dafa bëgg def beneen mandat, tey mu à 7 mois des élections mu ne bàyyi naa lii xew, kon moo yey bañ a teel a wax, parce que ñii Sénégal ñoru leen. Ku jàmm tax a jug doo ñëw siège, ku jàmm tax a jug doo ñëw siège indi ay kaaru nit, indi ñu lay xeexal, indi ñu lay yuuxul. Ku jàmm tax a jug.
Ku jàmm tax a jóg doo dóor ay pompe à gaz. Ku jàmm tax a jóg doo dóor ay pompe à gaz. Li ñu def démb foofu siège, ñeme ñu ko def biir Yoff, man maa ko wax. Y a même pas 2 mois am na lu xew. Am na quartier yoo xam ne moom du fa taxawaalu. Billaahi, mënul dajale 10 nit du mu fayut gudduñ toll nii. Te du xaalis, nit ñi du xaalis. Nit ñi da nga leen di yëg, nit ñi da nga leen di faale. Nit ñi dafa am foo leen war a teg, da nga leen di respecté, da nga leen di nawloo. Am na ñu fi nekkoon ministre, jàpp nañ ñoom dañoo war a nekkaat ministre di chantage. Mais ñooñu bi ñu la wàccee ministre, defuñu benn porte à porte à Yoff. Dañu leen wàccee ñu mer toog, ñu nommé leen ay directeur ñu mer toog. Ñaan Modou Gueye dem na élection, Diouf Sarr ko gañe. Diouf Sarr ñaata at la ma magee? Man aw ma décret te tedd na. Am na ñoo xam ne bu ñu suñu tabaxee ci état dañ nekk. Am na ñoo xam ne bu ñu tabaxee dëkk fu baax ci état dañ nekk. Ñun du ñu ay jeunes yoo xam ne nii dañuy topp politiciens yi. Non, on a des convictions, on a des amis politiques, ça c'est normal. Mais dafa am lu ñu gëm, am ci ñuy dox. Tolloon naa foo xam ne Yoff balaa élection locale yi, lu ma bëggoon ci moom dama koy am. Ci xeex, ci fit, ku muy àndal maa la gën a ñeme. Du dara moo tax ma leen koy wax. Ku muy àndal maa la gën a ñeme. Ci mbedd rek nañuy toog di wax, ñaari nit, ñett nit nañuy àndal ci koñ bi ñuy taxawaalu. Mais en réalité Yoff dañoo pare ci moom. Loolu mooy dëgg.
Ak Ndakaaru.
Te am na lu may àddu ci li ma loo xam ne nii du ma ci gaaw a wax ak yéen. Nañ def nànk ñoom, parce que maa ngi ñoom comme que demoon nañ gendarmerie bi baax, xam naa ne tribunal nañ jëm. Nañ def nànk parce que li ma xam dafa bëri. Diouf Sarr dafa xam lu bari, man ma xam lu bari. Na def nànk, na tey am na lu mu jéemoon ci man, bu ko defati de. Bi may attaqué, il était tout puissant ministre de la santé. Lu mu nekk léegi, Yàlla du juum. Yàlla buggul kuy jaay doole. Yàlla buggul ku dul bokk say mbokk. Yàlla buggul ku beew. Su may wax nag ñu bëri duñ comprendre. Maag Amadou Ba mosuñu toog. Barki yonent Yàlla Muhammad. Xamuma ko, mosuma ko, mosuñu taxaw 2 minutes. Mais il incarne une institution. Il incarne une institution. Le premier ministre du Sénégal, il incarne une institution. Boo demee tey ci article 6 de la constitution, dañ ne la le gouvernement dafa bokk ci institution Sénégal yi. Bu dul dara, waxuma leen casquette politique. Waaye kooku lu ñu ko def, président nañ ko def, moo ko tànn def ko premier ministre. Booy xeex, man dama gëm ne booy xeex da ngay ñeme xeex. Man bëgguma kuy yónnee, bëgguma kuy def ay affaire. Nit bu ñeme day wane fu mu jëm. Waaye waa Benno Bokk Yaakaar laay wax, bu ñu jàppale, bu ñu cautionné koo xam ne bu ñu ko yëkkatee ñu ne kii setul. Waxuma kenn nag dafa set wala setul, waaye man jaar-jaar Diouf Sarr man ci politique dalul sama xel ci muy prétendre bëgg dara. Dañ ko yóbbu élection locale ville de Dakar, ñu doublé voix, 97 000 voix. Kooku nag war naa mën a ñëw topp ci ginnaaw nit ñi ba pare bàyyi ay moromam teg ko. Bàyyi Amadou Ba, bàyyi Karim Fofana, bàyyi Mame Mbaye Niang, bàyyi Seydou Gueye, bàyyi d'autres responsables yoo xam ne bu doon jàng rek la. Est-ce que Macky Sall sax dina nekk président? Parce que jàng ñi ko dàq defuñu politique. Confiance la ñuy dénkee. Ñu bàyyi ay nit teg la nga dem perte. Ñu bàyyi ay nit teg la quatrième sur la liste nationale. Bàyyi ay nit ñoo xam ne ñun ñu ngi nii nekkuñu dara te laajte ñu ko. Taxaw nañu président wax, mais laajte ñu ko dara parce que dañuy politique. Donc dafa am loo xam ne minimum de respect la. Donc bu ñu demee ba toll ci xëccoo ji présidentielle, li ci am solo mooy ñu ànd, pas ñu booloo, ñu boole xol yi, parce que booloo du doole, xol yi booloo mooy doole. Ak ku président mën a tànn, ndax nit da ngay am confiance ci moom aussi. Président Macky Sall ay naxaate kese tegul ci réew mi. Am na fu mu jaar, am na lu mu def, am na lu ko Yàlla defal, am na fu mu jugee, am na fu mu agsi. Ku la tànn def la ministre, boo waree tànn ki jiite réew mi, xam na ku muy tànn. Dina tànn ku jub, dina tànn ku dëggu, dina tànn ku dul luuba réew mi, dina tànn ku am expérience, dina tànn ku loxoom set carrément, dina tànn ku ëmb. Ndax humilité mooy xam loo moom ak loo war a jot, taw xaar bu ñu jox la ko nga jël ko. Loolu mooy humilité. Ak ku mu di doon. Donc dama naan gars yi dañ am raison garder. Ñu xam ne ñun li ñu war mooy ñu jàppoo, ñu booloo, ñu doon benn réew. Opposition ak pouvoir ñoo ko bokk, kenn ëppale ci kenn nag.
Man du ma saaga ndey, du ma saaga nit ñu ñaaw de, du ma saaga yaayu nit de, du ma ko mës a def. Mais nag suñu position day doy waar ba ñii dañuy for ci dara la. Mais la presse, yéen xam ngeen ne li xew démb moom, loolu moom amul benn réew. Confiance sax ma ko non, ngeen jégal ma, waaye am na lu ma naqari daal, am na lu ma naqari ci li nga xam ne xew na démb. Di wax ni Diouf Sarr, ñu ngi koy ñaan mu gën a dal, dalal ñi mu àndal, xam ne mbir bi du mbiru xëccoo. Président du da ngay yuuxu rek mu ne la dama la koy jox. Ñi dàq am na intellectuel yu gën a mag biir Benno Bokk Yaakaar defaguñu nii, am na ñu ëpp ay base politique defaguñu nii. Aly, ku mel ni Aly Ngouille, ñu ngi koy dégg, ñuy dégg di naan candidat la, ngeen dégg gu mu ne candidat la, parce que nit ki te gagné na fu ne. Bi gars yi di perdre élection locale yi, il a gagné à Linguère. Législative yi dafa gagné Linguère. Est-ce que am na lu mu bëgg? Amul lu mu bëgg. Donc nit ki da ngay tey, da ngay dal pour nit yi mën la wóolu. Loolu mooy li nga xam ne bëggoon naa ko échanger ak yéen, wax leen ni suñu taxawaay bu ñu toll nii foofu la. Kantaa nag le mouvement MRV, képp koo xam ne président tànn la ci ma lim ni, ku dëgg, ku jub, ku loxoom set, ku nit yi ràññee ne mën naa dajale njaboot gi, ndax njaboot gi ku ko dajale soxla, soxla ñu ko ko tas. Ki mën loolu, jàpp naa ne président dina tànn, ndax Yàlla du def njiitu réew n'importe qui. Li président Abdoulaye Wade gisoon ci moom ba def ko premier ministre, moo tax tey mu nekk président. Njiit da nga koy wóolu, dangay am ci moom confiance, da ngay xam ne kii transparence la jiital ci lépp. Loolu jàpp naa ne bu ñu ko defee, Sénégal dina ñokk, Sénégal dina baax. Di remercier l'ensemble des Sénégalais, di leen ñaanal jàmm, di ñaanal sutura, di leen ñaanal ndam. Yoo xam ne ci ñu jëm nii, bu président prononcé woo ba wax, ndax mooy kilifa gi, moom rek la ñuy déglu. Bu baax ñun nañ xam ban tànk lañuy dañuy feccee, moom la tubaab naan quel pied danser, bu soobee Yàlla. Mais di leen remercier, di leen gërëm, di leen sant.